Aoudu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq te di leen baal, di leen jégguluwaat itam bu baax ci kàddu yi nga yëkkatiwaat seen kanam, incha Allah. Tey nag ñu dikkaat ak yéen ci buñ ko baaxoo defee ci altine ku jot ngir labirante ci diine ji wala ci lislaam wala labirante mboolem jullit yëpp, mboolem doomu aadama yëpp, incha Allah. Kon su ko defee, ñu ko baaxoo defee rek, ñu dikkaat ak yéen ba tey ci li nga xam ne dafa jëm ci mbiru gone, mbiru tuut tànk. Tuut tànk dafa am ñoo xam ne dañuy faral di wax ne seeni njaboot day faral tiit guddi, wala boog seeni doom dañuy faral tiit guddi. Léegi boo amee sa doom ji tiit guddi, da ngay fexe ba incha Allah nga bindal ko bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim mooy basmala, nga bind ko ci 21, mooy 21 fois. Boo ko takkalee, bu soob Yàlla du faral tiit. Soo ko mënul takkal itam, soo ko mënul bind, nga fexe ba jàng ko ci ndox, nga ëf ko ci ndox, nga jàng bismillahi rahmaani rahim 21, nga wal ko ci ndox, sangee ko ko. Bu soob Yàlla dana deñ. Wala guddi saa buy tëdd nga di ko faral di léemoo, bu soob Yàlla tiit gi dana deñ ci kàttanu suñu Borom. Ba tey itam ñi nga xam ne mën nañu bind xaatim musallas bi moom, ngeen bind ko. Boo ko defee ngeen ànd ko ñun ni ñu koy bindee. Moom ni nga koy bindee, xam naa nag xaatim kenn du ko bindee nii, waaye ngir jumtukaay bi ma téye moo tax. Waaye xaatim de su ko bindee di ko dafa am nu ñu koy bindee, rawante na xaatim musallas wala xaatim murabba wala mu xam su bu mën a doon rek, dafa am xeeti bindukaay. Xaatim des ko bind muy wër, ndax lu ko mooy rek mën ngaa tëj sa bopp te doo ko xam. Kon da ngay bind wet gi, wëlbati kayit bi, bindaat ko ne, wëlbatiwaat kayit bi, bindaat ko. Su ko defee xaatim bii ngay bind, yaa ngi koy duggee ci fii. Fii ngay duggee benn muy alif, ba, ja, da, h, wa, za, ha, to, Imaamu Xazali. Kon bu ko defee nii mooy xaatim bi. Xaatim baa ngi noonu. Boo ko bindee nii ba mu yegg nag, da nga koy wërale ayatul kursi yi. Ayatul kursi yi nga koy wërale ak laxat jaakum, ayatul kursi yi ak laxat jaakum. Moom nag lu baax la ci xale bu fekkente ne takk na ko fii ak mi fer, bu ko neexee ba nga takkaat beneen téere, ndax njëriñ bay na njëriñ lool. Bu ko defee mi ngi nii xaatim bi muy batada, zahaja ak waax. Kon moo nekk ni a, ba, ja, da, h, wa, za, ha, to. Bu ko defee ngir ñi nga xamul duggin bi, ndax am na ñoo xaatim batada lañ wax, waaye Imaam Xasaali indi na ci loo xam ne lu doy waar la, waaye xam naa ne duñ ko mën a leeral fi mu nekk nii. Jubluwaay bi rek mooy lii nga xam ne njëriñam bay na lool, waaye li ci jëm si mbiru gone da gisuma lu ko ci mën, moo nekk noonu. Kon su ko defee loolu lañ amoon yéen indi woon ko tey. Ñi nga xam ne itam dañuy faral di jàmbat bopp bi métti, mag ñi, ku mën a bind baat bi muy baatu soot. Soot moo nekk soot, moo nekk baat bi lii nii rek. Baat bi dong nag laa wax, baat bi rek boo ko bindee, lii ma wëli nag maa ko ci dolli wërale ko rek. Boo ko bindee 60 fois soot, boo doon xool ci xuruf abajada mi ngi peese 60. 60 lay tekki, 60 lay peese. Baat bii ngay bind 60 fois soot moo nekk nii. Ma bindaat ko ngir mu gën a leer, ma bindaat ko nii ngir mu gën a leer. Moo nekk nii soot. Baat bi nga bind ko, nga def ko téere bopp, takk ko. Wax dëgg Yàlla lu doy la waar lool. Baat bi boo ko bindee def ko téere bopp, baax na lool ci bopp bi métti. Waaw, xam naa dinañ ci gën a ñëw ci ñu gën a leeree, nga xam ne ñi nga xam ne mënuñoo bind itam ñuy faral di ko wax. Waaye bismillahi rahmaani rahim, lépp luy métti moom nga teg ko sa loxo fay métti, wax bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 100 yoon moom, incha Allah 3 fan rek ndéem sonn Yàlla da nga gis mu daal di sedd. Même mën nga ko mocc moccal nit bu nekk en distance, incha Allah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.